Sama gars yi, seen actualité des faits divers tey ñu indi leen mbir mu doy waar, tës xalaasma waaru, muy tribunal bu instance bu Mbour daal dinay tëj waa ji di ab commerçant di wuyoo ci turu See Diouf lu toll ci 6 weeru kaso yoo xam du ko tëdd, waaye nag dañ ko ko artu. Li waral mbir mi nag muy coow li nga xam ne dox na ci digganteem ak soxnaam. Moom See Diouf dafa jàpp jabaram ji nga xam ne mooy wuyoo ci turu M Ndiaye, tekki ceinture am, dóor ko ba muy xoole benn bët, wëlbatiku taxaw ci kanamu tribunal ba nag. Kàddu yam fa yëkkati doy na waar. Sama gars yi, topp leen ci biir waxtaan bi ñu indil leen mbir mi naka la tàmbalee ba fi mu yem, ndax lépp mi ngi tàmbalee ci kii nga xam ni moom mooy M Ndiaye. Jarbaatam lañ doon takk, mu ñëw ci jëkkëram di See Diouf, muy commerçant bi, ni ko: "Man de dama bëggoon nga may ma ndigal, maanaam nga bàyyi ma ma am 2 fan dem foofee nga xam ne moom mooy ci sama mariage jarbaat bi, ndax mënuma faa ñàkk a dem." Ci ab waxtaan ba déggoo, borom kër gi ni ko: "Waaw, amul benn problème, demal, waaye nag 2 fan nga wax de." Ku jigéen ki ni ko waaw, M Ndiaye ni ko: "Waaw, 2 fan la, parce que mariage la. Xam nga xale yi jigéen ñi bu ñu defee seeni mariage, déjà même veille bi da nga gis ni day am luy xew, jour mariage bi day am luy xew, ba ci lendemain bi day am luy xew." Mais moom ñaanul 3 fan yi, 2 fan yi rek la nii borom këram nag ko may autorisation mu dem. Takk na bagage am, maquillage, préparé dem fa nga xam ni moom mooy ca mariage ba. Jëkkër ja xëy na dem liggéey. Ci jour bi nga xam ni moom la xale bu jigéen bi demee ca mariage ba, ñu toog ba 22 heures, jëkkër ji ni ko kar téléphone, mu ni allo. Jëkkër ji ni ko: "Allo, xam nga lu ma bëgg?" Soxna si ni ko: "Déedéet, xaw ma loo bëgg de, wax ma loo bëgg bokk." Pour moom da koy woo sax naan ko fan nga teg nangam, fu caabi ji nekk ak yooyu. Waaye li nga xam ne moom la ko jëkkër ji wax, moom xale bu jigéen daf koo bett. Dani ko: "Damaa bëgg nga ñibbisi ci nu mu gën a gaawee." Mu ni ko: "Ah, mais yow 2 fan nga ma mayoon pour ma toog ko fii ci mariage bi, ndax dafay am ay anytime, am ay yeneen i mbir yoo xam ne ñoom jigéen ñi ñoo koy xam." Sa waay ni ko: "Dama ni nga ñibbisi ci nu mu gën a gaawee." Femme bi ni: "Ah, kii daal day wax nii rek quoi, kii daal day nelaw, xamul fu muy taxaw." Coupé téléphone am. Mu woowaat ko ni ko: "Dama ni guddi gi bu fa fanaan, damaa bëgg nga ñibbisi." Mu ni ko: "Waa, fi ne nii guddi jot na te lëndëm na." Waaja taal otom, jël ay yitteem def ko ci ndaw si, dem ba foofee nga xam ne fa la xew ba amee, ni ko càppit ci biir nit ñi, jàpp loxo bi, jagat jagatee ko. Ñu wax jëm kaw jëm suuf, ñaan njekk lu xew, mu jàpp femme bi, maanaam daf ko xëcc jubal ak moom kër ga. Bi mu yeggee ba ci kër ga, waa ji commencé ci yoon wala ñu tàmbalee di werante: "Li nga def rafetul, sama kanamu nawle yi nga may toroxalee, nangam nangam." Waa ji ni ko: "Waxuma loolu lépp, dama ni ba ma la woowee nga waroon ñibbisi." Soxna si ni ko: "Munuma ñibbisi ndax samay moroom laa nekkal, dañoo nekk ci xew." Waa ji nag bi ñu egsee ci kër gi, saaga yee takkar naa si, nangam taan, nangam taan, nangam taan, nangam taan. Ñoom ñaar daal ñuy weccoo ay kaddu yu ñagas ba mujj gi waaja mer, ndax jigéen ñi xam ngeen leen, duñu wann baat. Boo nee benn ñun la fukk, yow yaa war a am hauteur kay, xanaa di tànkamlu. Mais ku leen topp ci seen ni ñu mel, bu yàggee nee nañ la nungu si dina la sàppi. Ndax xale bu jigéen bi ci boppam, moom soxna si, wax na jëkkër ji loo xam ni jëkkër ji boppam da koo metti. Moom waaja nam ko fajee nag dafa doy waar te waru ko woon a def. Suñ sukkandikoo ci ñenn ñi, dafa tekki ceinture am, fekk xale bu jigéen ba muy jabar ji M Njaay, moom See Juuf jàpp kook ceinture ba, di ko ko karwaase, di ko ko karwaase, di ko ko karwaase, ba ki nga xam ne mooy ndaw si, bi mu koy nettali ci kanamu enquête kat yi, dafa ni dafa ma doon dóor comme mbaam. Noone la daa di dem hôpital. Waaye nag boo gisee kanamu ndaw sax, ma nga am ay tërgën, yaram baa nga am ay tërgën, ku ko xool xam ni kii dañ ko doon duma. Waaye nag bi mu demee ci hôpital, ñoom waa kër docteur bañ ko xoolee lañ ni ko: "Mais lii doy na waar de, ku la def nii?" Mu leel sama jëkkër. Ñu daal di koy defal nag benn ITT boo xam ni moom lañ naan incapacité temporaire de travail, 7 fan. Soxna si pare dolli ci ab plainte, yóbbu ko ci alkaati ya foofee ca diwaanu Mbuur.
Waaja daa toog, ñu jékki-jékki jébbal ko ab këyit, ni ko dañ laa woolu, ñëwul wuyu. Naka mu jot këyit gi la dem wuyu. Bi nga xamee ni laaj nañ ko, laaj ak tontu dox si digganteem ak alkaati, mu tontu, ñu ni ko ndax nangam ak nangam, mu wax, ñu xool këyit yi, ni ko ndax xam naa ni fi ne ni doo mën a ñibbeegum, da ngay toog. Waaye ñu leen law waaw li tax may ñu ni ko ah yow xanaa xamoon dóor jigéen lañ koy tege tere ci Sénégal, yow kay erreur bi nga def mooy bi nga nangoo ni yow yaa ko dóor. Waaje jël nañ ko yóbbu ko nungu sin, ñu def ci diir waaja ñu woowaat ko ci tribunal. Waaye nag la mu wax ci kanamu tribunal ba dafa doy waar, ndax bi nga xamee ni taxaw na ci kanamu tribunal bi, moom waa ji di Sey Diouf, di ab commerçant, dafa weddi ba tëdd ci naaj bi ni moom moo dóor ndaw si. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy àtte, bi ñu méngalee li mu waxoon ci enquête préliminaire bi ak li mu wax ci kanamu tribunal bi, dañoo gis ni waa ji li muy wax du dëgg. Waaye nag moom li mu wax lan la? Nee na dóorul ndaw si de. Ñu ni ko waa léegi nan nga mën a expliquer yaram wi ni mel ak kanam gi ni mel? Mun leen kii nga xam ne moom mooy M Ndiaye, sama jabar la, daa duggoon ci salle de bain bi mbëkk siwo bi, loolu moo waral kanam gi mel nii. Ñoom ñi nga xam ne ñooy àtte, loolu duggul seen nopp, ndax nee nañ ko lii nga waxoon ca njëlbeen, tey de lii nga wax. Ba mu demee ba ci biir nag la xam ni carrément fi ne ni amatul fu muy jaar. Ñoom enquête kat yi def nañ seen liggéey, àttekat yee ci des. Ñoom àttekat yi gis nañ ni waaj ci boppam moom moo duma ndaw si, ba tax na nag ñu daal di koy tëj 6 weeru kaso yoo xam du ko tëdd, dañ ko koy artu. Waaye nag moom ki nga xam ne moom mooy soxna si, ci ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na, waaja jéggalu na ni moo ngi koy réccu vraiment. Waaye nag li ci xew mooy ñoom ñaar dañoo mësoon a tas, maanaam mësoon nañoo tàggoo benn yoon, mësoon nañoo jote ba ku góor ki may ko jigéen ki baatam. Xale bu soxna si nag nee na kenn mënta wax ba mu delluwaat ci kër ga. Nee na moom doyal na ci sëy bi, na ko may baatam, foofu daal la yem. Noone jëkkër ji moom ma ngay wéy rek di baalu àq, di jéggalu, naan erreur la dootul amati. Soxna si ni ko xam nga lu ma lay yëgal, na ma may sama baat tey. Ki nga xam ne nag moom mooy Sey Diouf, finalement mujj nañoo nangu ni moom moo tooñ ci ginnaaw bi nga xamee ni du mën a ndaw sax, duma na ko duma yoo xam dafa jéggi dayo, ndax ba ñu demee ci kër docteur, ba ñu xoolee xale bu soxna si, dañ ne ko carrément dóor yi de metti na. Mun leen effectivement fu mu dem loolu lay wax, daf ma doon dóor comme mbaam. Nee na su dul woon dëkkandoo yi sax mu ñaaw. Fi ne nii nag bi nga xamee ni xool nañ situation yi, moom waa ji 6 weer yi nga xam ne tëj nañ ko ko du ko tëdd, waaye nag dañ ko koy artu. Benn mooy jigéen kenn du ko dóor, ñaar mooy sa tànk sax bu mu dox, bu mu tereeneti fii, sa tuur sax bëggatuñu koo dégg, ndax boo dellu siwaatee fii ci tribunal bi tama du la ëpp buum, te su boobaa di nga ko réccu, dina la yàqal say activité. Moom commerçant boobee nag ci ginnaaw loolu jébbal nañ ko li nga xam ni moom mooy boppam, daal di koy may aafiya. Waaye nag attention, dañ ni ko soxna si na nga fexe noo lijjanteeg moom, ndax ni mu gën a gaawee mooy gën ci yow, ndax ëllëg ak sibir mën laa jural mbetteel. Mi ngi noonu sama gars yi, lii moom moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Moom M Ndiaye dellu na seen kër, seen kër famille. Ki nga xam ne moom mooy Sey Diouf moom it dellu na ci këram. Ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ña ngay yéeg di wàcc ngir mën a xool ba xam sëy boobu dafay wéy wala sëy boobu dafay tas. Ginnaaw soxna si moom ñaan na baat, dañoo gis ne rek ci yoon ki nga xam ne moom mooy ku góor ki daf koo war a may baat, daf koo war a may baat am déet. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom mooy décision ku góor ki. Waaye nag lu ci mënti amit mi ngi noonu sama gars yi, ma bàyyi leen ko fi di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.